Bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, maa ngi nuyoo tey ziar di ko tekki loxol Sëriñ Xaadim ak Sëriñ Xabbaan. Yàlla na Yàlla nangu ñaan yi te Yàlla na ko Yàlla boole. Mbokk mi laaj nee na nit a ngi nii koo xam dafa wéradi, nee na koor gi weesu wóorutoon, gii di ñëwit wóor na ko di mënta woor. Muy laaj nag, nee na mudd yi muy génne nu mu koy génnee. Waaw, moom de bu fekkee ne docteur yi ñoo ko xamal ne ko wéradi gi du luy wér, maanaam moom luy wéy moom la te mënta ànd ak koor. Bu fekkoon daa jàpp ne dana wér, moom day bàyyi saa yu wéree fay weer yëpp. Waaye fekkee dañ ko xamal ne ko nag mënta wér moom te it mënu ko boole koor, kon koor wàcc na ko, koor wàcc na ko. Boobaa nag dañuy sopp ci moom rek muy lele, dañuy sopp ci moom muy lele bis bu set mu joxe am mudd lu tolloog liibar ak xaaju genn wàll liibar ci ceeb. Mën na bis set mu xëy joxe ko, mën naa bàyyi ba koor gi jeex mu xam ñaata fan la mu joxe ko. Ci misaal, bu fekkoon koor gi day nekk 30 fan, su ko boolee 18 kilo, 19 kilo lay doon, waaye 10 kilo 9 yi manqué tuuti la. Bu wutee 10 kilo ceeb ak juróom-ñeent, mën na ko jox kenn, mën na ko seetlu ay nit. Bu ko defee loolu lu ñu sopp la ci moom, ne waru ko sax nag, ginnaaw moom mënu ko ak wéradee ko dal ba mënatu ko, daa bokk ci sarti woor war nit man ko. Ginnaaw mënu ko nag, ni ki ak wéradi la wala daa màggat ba mënatu ko, dañuy sopp ci moom rek muy xëy di joxe mudd. Kon moom mën na joxe mudd saa bu xëyee, bu ko neexee dajale ko ay fan, bu ko neexee dajale ko ba weeru jeex, moo tax fanweeri fan mu wut 10 kilo ak juróom-ñeent ci ceeb joxe ko. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ni ñuy suule fii ab néew, gas menn pax mu yam tolloog néew bi rek dugal ko daal koy sotti suuf noonu, ndax noonu la ko sunna santaane? Waaw, xam naa ni ñuy denc fii de moom bari na ci boo xam ne bokkut ak li sax ci sunna. Ñaari xeeti bàmmeel moo am, li ñuy tudde laxd ak li ñuy tudde shaq. Laxd mooy da ngay gas am pax mu xaw a yaatu, mu róoñ ci wetu penku ga ba néew ba xaj fa, ñu daal fay dugal néew ba, wut lu mel ne ay karo yu mag sakk diggante bi, nga xam ne pax mi nga gasoon boo koy sulaat paxam kese lay doon. Boobu moom bu dee suuf su dëgër, loolu mooy bi gën. Su boobu mënta am, ñu gas pax mu yaatu, gasaat ci digg bi ci suufam meneen pax, li ñuy tuddi fi ñaari kër, ñaari kër. Su ko defee buñ gasee ba noppi dugal ci néew ba, sakk it buntu boobu, nga xam ne pax mi buñ koy suul moom suuf si du àgg ci néew ba. Kon bii nga xam ne ñaari kër la daal moom mooy geneen anam gi nga xam ne mën nañ koo def. Waaye bee nga xam ne nag menn pax ñu sotti suuf ci kaw moom, loolu bokkut ak li sax ne noonu la ñu war a denc ab néew. Kon man bu lax di mënta am, chaq bii moo mën a am, mooy gas def ñaari kër ci digg bi nag ñu dugal fa néew bi te wut mel ne ay karo yu mag rangale ko ba nga xam ne nii booy sotti suuf du àgg ci néew, waaye ci kaw pax mi ci kaw la yam, ñu suulaat ko. Ñaari anam yooyu daal moo sax ci sunna ne noonu la ñuy denc néew. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na dañoo wax ne kuy tukki bu wooree bis bu set day yéene. Mu ne ndax loolu ci yoon wi la wala bu àggee fa mu jëm it daa war di yéene bis bu set boobu ñibbisi? Waaw, xam nga nit bu tukkee tukki boo xam ne sañu sa ca wàññi julli ci yoon wi, woor waru ko. Su àggee it te barab ba mu àgg du fa def 4 fan, sañ naa dog bu ñibbisee fay. Fépp foo xam ne nag sañ naa dog, su taamoo tànnee di woor te mu tànn di woor moo gën, suba bis bu set day yéene. Kon bu nekkee foo xam ne dafay def lu ëpp 4 fan, maa ne woor da koy war, suba jenn yéene doy na bis bu njëkk ba mu yéene fan yooyu yëpp. Waaye bu dee nag ay barab lay dem yoo xam ne du am fenn 4 fan, kon fu ci nekk sañ naa xëy dog. Su boobaa nag bis bu set daa war a xëy, bis bu woor bu ne da koy yéene boobu muy ñibbisi, ndax moom saa mën naa woor te woor a gën, waaye su ko neexoon dog ngir bu ñibbisee fay. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na dafa am lu mat 9 at yoo xam ne wóoru ko ndax wéradi.
Te nee na ba tey it mel na ne des na ne bu koor gi dikkee nu mu war a def, day joxe mudd wala nu muy def? Waaw, bu fekkee ne de mi ngi am yaakaar ne dana wér moom, na bàyyi ba wér. Bu wéree fayil lépp kem kàttanam nu mu ko mënee. Bu fekkee nag dañ koo xamal ne ko du luy wér te mënu ko boole koor, su boobaa woor wàcc na ko. Sopp nañ rek bis bu set mu joxe am mudd 0,625 gramme ceeb, muy liibar ak xaaju genn wàll liibar. Bu fekkee saxal nañ ko ne mënoo woor, du benn jenn jamono, du jamonoy sedd, du jamonoy tàngoor, amul jenn jamono boo mën a woor te loola du luy dañ, su boobaa nag woor wàcc na ko. Waaye su fekkee mi ngi faju te am yaakaar ne dana wér, mën naa bàyyi saa yu wéree fay. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee ne dafa gis ñoo xam dañuy sol ay kawas te bu ñuy jàpp bu ñu agsee dañuy masaare ci suufu tànk yi, muy laaj àtteb loolu. Waaw, am na ñu koy wax de, waaye ci mazhab Imam Maalik di moom ay kawas kenn du ci masa. Li ñuy masa ñoom aw sang lay doon te der lay doon, der wu laab woo xam ne dañ koo ñaw mu muur farata ji. Der woowu lañ dàll woowu boo ko soree ci laab, bu sam jàpp tojee mën ngaa masa ci dàll woowu. Waaye bu dee ay kawas ak yeneen yi, masa ci dëgganut ci mazhab Imam Maalik. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na fi ñuy liggéey da cee ci réew yi tubaab yi dañuy def ñoom saa buñ lay fay da am luñ cee dagg, su matee at nag dana am lu ñu cee delloo. Muy laaj ndax loolu asaka da ci war wala déet. Waaw, asaka de alal joo xam ne mënu caa jot, ñoom ñoo ko wax ne ameel nañ la ko joxuñ la ko, day mel ne bi nga ci jotee nga koy door a moom ci dëgg-dëgg. Loola nag asaka waru ci, ndax day mel ne yaa ngi ciy door a jot. Bu fekkoon nag yow yaa ko denc wala mu nekk bor buñ la ameel ñoom, mu toog lu mat at door la ko fay, wala mu toog ay at nga door cee jot, boobaa suñ la ko fayee asaka mel at nga cey génne. Waaye yu mel nii day mel ne moom looy door a moom la ci dëgg-dëgg, ndax dañoo wax rek ne am nga ko fi waaye kenn joxu la ko te mënoo def nen ba jox la ko, kon day mel ne mënoo ko jariñoo. Kon biñ ci jotee jàppal ne yaa ngi koy door a moom, bu matee nisaab nga denc ko at asaka door cee war. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na bu imaam di jiite jàng faatiha ba agsi ci wala daalliin, amin ji nit ñi wax, ndax du dolli ci faatiha ginnaaw wala daalliin la faatiha yam, ak ndax xadis bi ci rot bu wér la? Waaw, wax wala wa amin ginnaaw faatiha ci bu imaam jàngee faatiha day lu ñu sopp la ci mazhab imam Malik, ngir xadis bi wax ne su imaam waxee jàngee xayril maxdubi alayhim wala daalliin, wax leen amin, ndax ku ci waxi waxam dajeeg waxi malaaka yi ñu jégal ko, ndax malaaka yi dañuy wax amin, te ku sa amin dajeeg malaaka yi ñu jégal ko. Ci mazhab bi nag kon bëgg nañ bu imaam waxee wala daalliin, maa moom yi ne amin te yalu ko, te yalu ko. Ilimaan it bu dee yalu sopp nañ mu wax ko, kenn kuy julli it sopp nañ mu wax ko. Rakka yi nga xam ne ilimaan da ko yalu it dañuy bëgg maamam jàng te bu bàyyi mu wax ko. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dañ ko dénkoon alal lu mat 400 000, nee na ñu sàcc ko. Nee na nag xëy na borom alal ja fayuwu ko, waaye nag waxu ko bu mu fay. Ne bu liggéeyee nag moom ba am lu mat asaka, ndax day fay bor boobu ndénkaan loolu wala day génne asaka? Waaw, ku ñu wóolu ba dénk ko day bu jalgatewut ci alal ji nga xam ne ndogalu Yàlla ñu sàcc ko, fay ko waru ko, musiba ma musiba borom alal ja la, kenn waru ko fay alal ndax ku ñu dénk ku ñu wóolu la. Bu fekkoon nag da caa jalgate, yóbbu ko fu mu ko teg ko fu mu ko war teg, wala mu def ci lu mu war def bañ sàcc ko wala ñu jël ko, subaa lay fay. Amaa nag bu fekkee ne moom denc na ko fi ñu ko war a denc, dogalu Yàlla ñëw ñu sàcc ko, fay ko waru ko. Subaa bu amee alal, alal jamam moo ko moom, bu ma tee nisaab parce que da ci war. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj luy àtteem ñi nga xam dañuy rëbb ay picc, nee na di ko jox ay nit ñoo xam ne dañ ci daan seen doole, xëy na di ko jaayaat. Waaw, bu dee picc yoo xam ne day lekk ko dagan na, te ñu koy rëbb it jubluwuñ lor leen, xëy na ñu koy jënd it dañ koy jariñoo ci anam gu dagan, suba rëbb gi dagan na, jaay gi dagan na. Moo xam dañ koy lekk wala day doon yoo xam ne dañ koy jël ngir mu leen di gardeel, di leen sabal wala xeet yu mel noonu daal, wala mu leen di muy nan ñu ci wut alal. Bu fekkee lor amu ci daal, jëliñ koy tëj leen fenn, joxuñ leen lekk, joxuñ leen naan, loolu la ñuy bañ. Waaye bu fekkee nag luñ mën a jariñoo la, ki ko rëbb it jublu ci lor leen, suba dagan na rëbb leen, dagan na jaay leen. Koo xam ne it du leen lor, xëy na da ko jariñoo ci anam gu dagan. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na Jullit yi nga xam ne réew yi ñu nekk dañuy am 6 weer nekk ko ci bëccëg ak 6 weer nekk ko ci guddi, bu koor dikkee nu ñuy woore? Ñooñu de ni ñuy woore ak ni ñuy julee benn lañ. Dañuy xool réew mi leen gën a jege mu am guddeeg bëccëg, ñu sukkandiku ci ñoom. Bu fa waxtu wa jotee, jàpp jotee foofu ñu jàpp, bu dog jotee ñu dog. Waxtu julli it noonu lañ ko defee. Réew mu leen gën a jege mu am guddeeg bëccëg, ñu sukkandiku ci seeni waxtu. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ndax nit mën naa jënd xarum tabaski jox ko waajuram mu tabaski ko te moom mu bañ a tabaski? Waaw, bu fekkee moom lañ sant mu tabaski ndax moo ko man, moom lay sunna ci moom. Waajuram bu ko amut du sunna ci moom ndax amu ko. Moom nag bu ameem xar te dëkk ak waajuram di ko dundal, sañ na koo tabaski waaleel xaram moomu. Bu ci yéene boppam, yéene ci ay waajuram, ndeyam ak baayam, yéene ci ay doomam ak soxnaam, ñoom ñëpp ay am yoolu tabaski. Kon looloo gën ndax moom lañ ko sant. Waajuram sanduñ ko ko ndax mënu ko. Su manoon nag am tabaskeem wut meneen nag dimbale baayam ngir mu jaamu Yàlla, lu baax la. Waaye moom miñ ko santal moom lañ ko sant. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne dafa toog, nit ñëw di ko jaay dara wala mu yelwaan, nee na mu ne ko yoruma xaalis, te fekk moom yor na xaalis. Muy laaj ndax loolu day dugg ci wax lu wérut wala déet. Waaw, wax lu wérut la de, wax lu amut la, ndax yorul xaalis la wax te yor na xaalis. Aw nar mooy nga wax loo xam ne dëppoo wut ak li am. Loolu jullit da koy moytu. Moom bu mënta saraxe wala mënta jënd rek na wax ne mënumaa jënd, waaye bu mu wax ne yoruma xaalis wala boog bëgguma jënd. Maanaam bunt yi ñu mën a jaar ba bañ a jënd te doo wax lu amut man bari nañ, waaye yoruma xaalis te yor xaalis moom wax lu dëgg la, te ab jullit day moytu yooyu. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ilimaan joo xam ne dafa jiite nit ñi ba noppi ba dellu këram, fàttaliku ne moom kat yorutoon jàpp. Nee na mu duggaat ca kër ya ñam du di jiite ñëpp, mu wax leen ne moom kat yorutoon jàpp, nañ julliwaat. Muy laaj ndax noonu la war a demee wala déet. Déedéet, warut demee noonu de. Moom bu jiitee nit ñi ba sëlmal te fàttaliku fenn ne yorutum jàpp, maamoom yi it kenn ci ñoom xamul ne imaam yorutum jàpp, maamoom yëpp seen julli baax na. Moom mii la julleem baaxut. Kon moom na jàpp te julliwaat rek, jërut muy wax kenn dara sax ci loolu, ndax ñoom seen julli baax na. Ku ca xamutoon ne imaam ji jàpput, julleem baax na. Ginnaaw moom nag moom yëgu ci dara it, fàttali na lépp ba julli ba sëlmal, ñoom seen julli baax na. Kon jërut mu leen di wër naa leen julliwaat leen. Na jàpp moom te julli. Moom mu julli baaxut, julleem baaxut moom, waaye ñam jiite seen julli baax na su boobaa. Su fekkoon nag daa fàttaliku laata muy julli wala ci biir julli gi ba noppi wéy julli, moom julli gi yàqu na ci ñëpp. Waaye ginnaaw fàttaliku ko benn yoon moom julleem seen julli ñoom maamuy baax na. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ñi ne ci géej, biir géej gi di wàññi julli, ndax dañ cey boole di boole tisbaar ak takkusaan ak timis ak gee? Ak it nee na it buñ jàppee ba agsi ci tànk yi dañ koy raxasu ndoxum géej ngir bëgg a sakkanal ndox mi yor. Ak it nee na am léeg-léeg sedd bi day metti ak ngelaw li ba tax daal la ñuy sol dañ ciy masa. Muy laaj yooyu yëpp. Waaw, wàññi julli de ku ne ci tukki moom sunna la, moo gën matal ci ñoom. Amma boole julli nag ci mazhabu Malik moom ñu ngi ko santaane ku ne ci aw yoon boo xam ne masalan tisbaar daa jot ngay waaj a tukki, te boo sëlmalee tisbaar ci ngay tukki, te fa nga jëm bala nga fa àgg jant bi so. Kooku dañuy wax ne mën naa julli tisbaar, julli waale tàkkusaan jiital ko. Bu timis jotoon it muy waaj a départ te xam na ne fa mu jëm bala fa àgg fajar jot, kooku it mën naa julli timis julli gee. Waaye bu dee moom nag lépp ci gaal gi lay nekk, fi lay defee lépp, kooku jërut boole. Nañ julli timis bu jotee, bu gee ñu julli gee. Ku fekkoon nag dañuy yéeg ak a wàcc, nga xam ne dañuy door a départ, waaye ginnaaw lépp ñoom ñu ngi ci gaal gi, ci lépp ci lañ koy defee, mën nañu boole julli, boole mën nañuy wàññi julli, waaye nag jërut di ko boole, waxtu wu jot ñu julli ko. Bu ñuy jàpp it nag mën nañu jàpp ci ndoxum géej gi, ndax ndoxum géej lu laab la, mën nañ ci jàpp. Rawatina nag loolu mu wax, bu fekkee ne ndox mi yor bu yàggee day jeex, moom nit ki bu nekkee foo xam ndox amu fa, bokk na ci lii tax nit ki sañ a tiim, yor ndox moo xam ne bu jeexee da nga marte doo naan, kon mën nga denc ndox mi di ko naan te tiim. Ginnaaw nag meneen ndox am na muy ndoxum géej te mën naa jàpp, nañ jàpp ci ndoxum géej gi te ndox mi nga xam ne moom lañ yor ñoom di ko naan. Bu dee masa bi nag Ay dàll yi ñu sañ a masaa, li ñuy tudde ay sang, mooy dàllu der woo xam ne der wu laab lañ koy defaree te dañ koy ñaw, du doon luñ laaj ay pont, du doon luñ kole. Ay façon dàll la yoo xam ne moom la ñuy sol ci biir jàkka yi nii mel noonu, yooyu rek ki lañ sañ a masaa ci mazhabu Malik. Waaye bu dul loolu yeneen dàll dañ ko war a summi. Buñ naree loru nag, buñ naree loru ci njàpp mi, sañ nañ ko bàyyi te tiim. Ndax koo xam ne bu jàppee loru, ndax xëy na sedd bu metti wala daal am na luy tax bu jàppee dana loru, kooku sañ naa bañ a jàpp, ndax bokk na ci yi tax nit ki sañ a tiim, wéradi gu am wala gum yaakaar mu dal ko. Waaye bu dee nag loolu amu ci moom, li gën mooy nañ jàpp. Buñ bëggee di masaa nag, nañ wut ay sang yoo xam ne mooy yooyu ñuy sol, su ko defee moom bu baax danañ sañ a masaa ci dàll yi. Waaye dàll yi, dàll yeneen yi nga xam ne plastique la yooyu moom kenn du ci masaa ci mazhab Imam Malik. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ci biir koor gi jub nii day xalaat bori julli yi mu am, naafila li ñuy def moom bàyyi ko te fay bori julleem. Muy laaj ndax loolu mën naa nekk. Loolu daa war a nekk, du lu mën a nekk. Maanaam nit ki sëñ te naafila te fekk daa am bori julli. Maanaam kii sañ a naafila mooy koo xam ne amul bori julli. Naafila yiñ may ko am ay bori julli mooy lu mel ne ñaar rakkay fajar ak julli it ak yooyu, waaye naafila yi ci des yëpp moom boo naree toog di ko naafila faye ko bor. Kon li ko war moom mooy mu fay bor yi ba matal nag, buy naafila yeneen naafila door ko def. Wallahu taala alam. Ku muy laaj nee na koo xam ne dafa am ab lal, am kamot bu ne ci boppu lal bi, mu jël kaamil dugal ko foofu nag, muy laaj ateb loolu. Waaw, bu dee barab bu laab la dara nekku ci, denc ko foo xam ne ni saa yu ko soxlaa génne ko la, dara nekku ci mu denc ko ci turuwaram. Lii sart la mooy doon barab bu laab. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na saafu xonte jigéen ak jigéen ndax dagan na? Waaw, ñaari jigéen de ñun nuyoon te joxante loxo terewul, lislaam terewu ko. Lislaam terewut ñaari jigéen ñu joxante loxo, loolu sax daa bokk ci teggini nuyoo. Ni ki noonu ñaari góor mën nañ ko def. Li ñuy tere kay mooy góor ak jigéen joo xam ne jàmbur la ci moom, ñooñu la ñuy bañ joxante loxo ndax seeni yaram di laalante moo dëgganut. Waaye jigéen ak jigéen ak góor ak góor lislaam terewu ko, mën naa doon sax lu ñu sopp ndax ci teggee nii nuyoo la bokk muy joxante loxo. Donte nuyoo nag mooy wax asalaamaaleykum, mu tontu ne waaleykum salaam, waaye ci teggin yi nag bokk na ci joxante loxo. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na gone gu góor goo xam ne moo dëggut a dal jàng, ndax dagan nañu ko yónni ay laaj ak yooyu ci boutique ba? Waaw, ñu bàyyi xel ne dem marché di duggi ak yu demee noonu fii ci ñun la ko jigéen ñi aada woo def. Am na barab yoo xam ne góor a ko fay def. Kon yooyu doonu ne loo xam ne jigéen rek rek ñoo ko war a def, loolu ci aada lay dal dellu. Kon du lislaam, du ne lislaam day wax ne na ko jigéen def bu ko góor def, déedéet. Yooyu moom aada lañ ci topp rek, waaye ci lislaam moom góor mën nay dem ci jabar di duggi, jigéen mën na ko def. Wallahu taala alam.